Touba Taïf Karo nekk fii ci Grand Yoff, en face hôpital CTO. Taïf Karo nag, Jibi Bamba mooy gérant bi. Ah mbokk yi, Touba Taïf Karo nag kenn dootu leen ko présenté ci biir réew mi. Lépp loo doon wër ci wàllu karo yu baax, gaawal gaaw ñëw ci suñu biir place bi di Touba Taïf Karo. Nga mën fi fekk ay karo italien, karo espagnol wala karo indien. Ngeen mën fi fekk ay karo poli 1 mètre 20 pour seen ay salon wala salle de conférence. Ngeen mën fi fekk ay karo décoration yu amul fenn, ay karo faïence pour seen ay cuisine wala seen toilette, ay grès poli 60 60, ay plinthe wala ay baguette, ba ci ay karo parquet, lépp am na ci biir Taïf Karo. Ay karo espagnol 60 60 wala 40 40, marche escalier wala contre marche. Ah mbokk yi, lépp loo soxla ci wàllu matériel sanitaire, gaawal gaaw ñëw fii ci Taïf Karo. Li ci gën a neex mooy Taïf Karo defal client yi promo. Boo jëndee karo yuy dem ci kër gi yépp fii ci Taïf Karo, nee naa la matériel sanitaire ñoo la koy offrir, defal la ko cadeau, muy chaise anglaise, lavabo, ba ci lépp luy taaral salle de bain, waa Taïf Karo dañ la koy may. Moo xam kër gi nekk niveau 1, niveau 2 wala niveau 3. Taïf Karo nag am nañ beneen place bu nekk fii ci Cambérène. Ah sama mbokk yi, yéen ñi nekk ci diaspora bi, am seeni sànca fii ci Sénégal, bëgg a karole seen kër ba mu mucc ayib, adresse bi fii dong la ci Touba Taïf Karo. Gaawal jël suñu numéro téléphone 77 745 76 88 wala 76 923 33 85. Ak Touba Taïf Karo ñooy number one ci wàllu jaay karo.
Jërëjëf mbokk yi, amaan mbégte ak contentement bu baax baax jano yéen site bu mag bi di Lutte Motivation. Khalil mu ngi leen di béggee, di nuyu ñi nga xamante ne ñoom ñoo tëdd ci lal hôpital yi, di leen ñaanal gudd fan ak wér ak wérle. Également tamit ñi nga xamante ne caabi di leen féete ginnaaw, ñoo ngi leen di ñaanal liberté bu ñu mën a génn wéy li nga xamante ne mooy seen activité, di ñaanal waay dawal yi. Mbokk yi, di ñaanal réew mi jàmm. Comme ni ñu koy defee à chaque fois bu actualité amee, ñu ñëw seet si ndaanaan. Tey nag ma toog ak le grand champion Kara Dollé. Dama koy bàyyi mu nuyu yéen, bu ko defee ñu wéy li nga xamante ne mooy waxtaan bi. Kara, maa ngi lay nuyu di la ziar.
Yee Khalil, mon ami, mon frère, ñu ngi lay fay di la siyaar, di la baal wax te di la ko baal, di la wax ne ginnaaw bi sant Yàlla ak Yonent bi, gërëm suñuy waajur, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di ñaanal ñëpp kooru jàmm, di ko ñaanal suñu bopp ñu musulman yi, di ko ñaanal catholique yi, ndax ñoo woorandoo, ndax kenn woorul di sànni. Képp kuy woor da ngay jaamu Yàlla. Ñoom ñoo xam niñ koy jaamoo, ñun tamit ñu xam ñu koy jaamu, ko lépp benn la. Koy ñaanal président bi, di ñaanal premier ministre bi. Waaye balaa may nuyu kenn, may nuyu suma xarit, suma doomu ndey, loolu suma hymne national la, xam ngeen ka ak man. Waaw, Pape Malick Ndour Mbappé, série madame Ndour, borom Mbadakhoune, borom xam nga centre de jeunes yi, borom liggéey yu bari yi, lim teg ci empreinte am Sénégal ñëpp xam nañ ko. Joxuñu ko muy liggéey di def ci poosam, dañ ko jox mu liggéey dëkk bi. Kon nuyu naa ko bu baax a baax. Bu nee nit baax na, di ñaan ba xam mbokk yaa ko wax. Soo demee Mbadakhoune xam ne yow da nga baax. Li ma lay xamal, ma ne la man ak yow pikk laa ak peel war na maam Cheikh Ibrahima Fall. Jaajëfati.
Taxawaayu Ama Baldé ci làmb, ñu gis mu am allure bu mu doon dawee, ñu dem ba si yàgg xàmmeetuñu Ama Baldé. Kara, tey jii boo doon jàngat ci loolu, lan ngay jàngat, lan nga gis tamit?
Maanaam làmb ji yaatu na. Ama Sénégal, papa ma si gën a nekk champion. Ba am ay magu champion. Ba am ay jar mère Kumba Balde rek champion la. Est-ce que xam nga ne Pokola dañaan amul staff, waaye Pokola am staff nag. Yaay Pokola rek staff kase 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 la. Pokola bu amul kenn, yaayam rek staff la. Paate Balde esprit la, bopp la, xam na làmb. Ama Baldé seen kër lépp a ngi fa. Ko am Maalaw, am Jacob, am Alaaji Mbay rek staff la. Ndax doful dina jaabu ko. Waaye da ngay gis Ama kanam yi nga koy gisee comme yi nga doon gis bu jamono yële, yi ngay gis jamono jii. Ndax da ngay gis ñoo xam dañ leen di aj ci kaw tribune bi, am ñoo xam dañ leen di wàccee. Comme bërëb boobu noonu di ànd ak waale champion la. Met sop borom baax la. Waaye ñooñu man bu fekkoon may Ama ak ñeneen ak ñeneen, dañuy taxawee nee di caméra. Waaye da ngay gis ñii di téye ay biteel, ñii di yëkkati lii, ñii di yëkkati laa, ñii di yëkkati. Làmb dafa fiir. Te bu ma sañoon, Malaw Seras, papaay Jacob Balde la. Waaye nañuy déglu Jacob. Wala xamoo li ma la wax? Waaw, genre Jacob bi dañoo baax ci préparation combat. Waaw, même doomu Zil Balde boobu tamit ku baax la.
Waaw, ñoom seen kër xale yi dañoo am yar daal. Waaw, waaye Jacob Balde, man mu nekkoon mbër dëkk si kër yi, dama koy def staff, dama koy def kilifa. Même bu ma ko mënee jur sax, dama koy def kilifa. Ndax am na loo xam ne ñu bëri ñoo xam ne dañuy ñëw, mën nañoo ñëw, yow nga rus leen a dàq. Genre Jacob yi duñ tux, duñu naan, waaye da ngay ñëw ñu màndi. Wala xamoo li ma la ñoo lay yemale fële, te loolu day arrangé Ama. Ama na ci génn seetaan ka ak Jacob. Jacob leer na ma ne bu ñëwee seen kër dina fa fekk ñoo xam ne bu ñu gisee Jacob dañuy defaraat seen toogaay. Waaw.
Ñu dëggu la.
Waaw, noonu la demee.
Ok, mais nan la ñu war a mën a def ba Ama ñëwaat ci côté bëre, ci côté xeex?
Côté bëre mooy na dem si dini di yéeg, def musculation contact comme ni mu doon def rek, jeex na. Waaw. Ama, man daanaa tëdd fii, li may wax ci télé laa koy waxee. Man Ama, li tax ma jàpp ne moom war na mën a nekk champion, dañoo daje zible père Boy Kayre. Mbër yëpp a ngi fa rek, mu daw li lay woon ne ceddo la rek, mu daw plaqué ma. Ba mu plaqué, maa ngi moom ñu résisté. Maa moom ay gaañ lañ, ndax Yàlla defoon nañu daje fi Touba, jàppante fi, jàppante métti lañ xamante nekk gaañ. Mu fekk ma zibile père Boy Kayre rek, daw plaqué ma. Ba ma plaqué, ma bëreeg moom foofu, xam naa mu sentir ma diis quoi. Bëreeg mu ne ma ni karaatan yi diis nga de. Li ma leex yàggul dara. Ba muy pare, Papa Sow. Foo yéegee din? Ma ne ko waaye man de maa ngi yéegee din ma lekk si ay din yu bees. Li ma leex ni boobu 3 heures du matin. Non, ay 2h30 moo jot Dakar. Amaana ma bu 5 heures du matin dinaa la yee. Ma teg ko ay caaxaan, ma naan waaye kii nii xam naa boo moytul day sóob rek. 5 heures, li ma lay ni 5 heures pile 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 pile, Ama moo ma ñëw fii jël si ma ak teem ak sa ànd ak Maalaw. Maalaw yéeg si kanam, moom mu nekk si jéggi bi, man ma nekk ci cat bi. Mu may jël si may ànd ak moom. Man ne après si laa ne kii xoolal ñu tàqali ko maa ngi moom 2 heures du matin. Mu ne ma 3 heures dinaa la yee. Dégg nga, 5 heures dinaa la yee, 5 heures du matin mu ñëw. Ñëw daw ba diin ya. Chaque jour dañ ko doon ànd. Waaye après c'est laa toog, ma xam ne man Papa Sow suma grand la. Te Ama daf ma doon laaj din yi fi mu nekkee rek, ma ko koy woon. Te ma ànd ak moom. Te temps yi Modou Lo ak Papa Sow ñu ngi woon Malika fii doon fi entraîné. Ma ne tem ñoom ñaar ñoom ñu gis ma teg na man damay ngarale quoi. Moo après yeneen jours yi dama doon gis Maalaw di ma woo sax, man ma doon bàyyi suma téléphone muy sonné, du ma ko jël. Boobu buñ mosaa dem ba police su Malika, Ama danaa ma fu may gaare moto bi, ma ne ko gaare ko ci kii bi, nu mu tuddati, gaare ko ci police bi. Dañuy ànd dem entraînement nice. Li ma lay xam yàggul, préparation moom Papa Sow bii doon na ma jël si fii, maa moom ñuy entraîné ji.
Voilà, am na solo. Dañuy ñëw directement ci li nga xamante ne mooy actualité. Gis nañ récemment combat bi nga xamante ni taxaw na, muy Franc ak Eumeu Sène. Combat bi demagul fenn, mais coow li bëri na ci ay audio yi nga xamante ne fuité na côté Eumeu Sène. Nan nga ko déggee?
Mais nag gars yi bàyyi yàqante yi, Eumeu Sène kilifa la, champion la. Am Sénégal mënuñoo tabax juma, mënuñoo tabax jàkk, mënuñoo defar lycée, mënuñoo defar école, waaye mën nañoo yàq góor. Bu doon may moom ba mu Ama Baldé di def kii bi, nu mu tuddati? Tipilees bi xaw ma. Du dem, Balla Gaye du dem. Ndax wax dëgg Yàlla, jàppale fi mu yaatoo mooy nit ki di pare combat nga jàppale ko ci. Waaye bu fekkee moom si liñ wax, woo na Ama, Ama ñëwul. Boole ko ak docteur, Ama ñëwul. Mu boole ko ak ay médecin, xëy entraînement jot mu woo ko téléphone ñëwul. Moom boobu la waroon fere ne xam ne boole wuñ ko ci làmb ji.
Loolu noo ko jàngatee, 100% bi dëgërul Pikine?
Ah non, ñu waxtaanee wax seen biir. Man moom sama boo yaa ngi déggoo fii mu ngi baax. Général Malika ngi gérer ay booyam. Ñoom uncaa ngi fii. Ndax tegtal nañu, ñu ngi topp suñuy dossier. Sangoon maa ngi dugg ci daara ji fii, ay champion yu bëree grand combat ñu ngi ma fi fekk, ma leen di jàppale, ñuy ànd ak man.
Écurie bu bees.
Écurie bu bees Mbëbës mbooloo léegi mu juddu, tàmbali nañ entraînement yi, yàgg na. Semaine bi passé Aliou Fat Fat ñëw na jàpp si entraînement yi. Koor gee tax ñu pause. Booy ñaar mu ngi fi, Uncaawa ngi fi. Xam nga yeneen ñeneen ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen, jànqalaar mu ngi ci. Ah, noonu la demee.
Ok, mais am na ku ñu dégg jaruñuy tudd tur, ci waa Pikine yi la, mais nee na audio boobu noonu lu ñu créé la, waa Parcelles ñoom ñoo ko def pour jéem a déstabiliser waa Pikine.
Non, loolu même bu ko waa Parcelle deful, fii am na ñoo xam ne nii, am na waa joo xam ne day toppandoo Siteu si ay voix. Fii kooku fii ku nekk mën ngaa def lu ne. Saa Njóogu day toppandoo. Am na nit koo xam ne nii tey boo leen génnee fii mën naa taal voix am wax nga teg ne diwoo wax. Nañ bàyyi yooyu, fii àdduna la. Balaa loolu ñuy ñaanal pël bu rafet. Sunu jigéen. Ñu ngay ñaanal Yàlla na ko Yàlla defal ay njaboot yu barke, jàmbaar la. Te marqué na empreinte am ci làmb ji. Di wax ne jigéen ñi nekk ci làmb ji Nañ góorgóorlu, ku ci gis mbër moo bëgganteel tamit. Ah, bu leen Yàlla boole ngeen ànd. Ndax farata moo gën lu dul farata daal.
Ok, mais loolu noonu mun naa déstabiliser Eumeu Sène, coow yooyu noonu.
Waaye Eumeu Sène sañ na loolu, lii sañ na ko déstabiliser. Xaw ma déstabiliser la dañuy wax, xaw ma. Loolu mënut a nekk. Eumeu Sène nag bu mag la. Waaye am na combat de. Waaw.
Franc.
Laa ilaha illallah. Voilà, jamono ji làmb ji kenn mënu ko si.
Ndox kenn mënu ko ci.
Gars yi dañ ko see mënul rek. Si laa la ko waxee woon di la jox samay code ci naar bi ngay may reetaan ni nga ngari. Am na wala amul?
Am na.
Waaw, waxoon naa la Ama champion la, waaye sa waay da kaa jiitu. Franc champion la. Eumeu Sène champion la. Waaye ah, ba keroog fu muy mujj. Franc de kenn du ko lëng moom.
Ba keroog fu muy mujj.
Franc kenn du ko lëng. Jour Franc lëngaguñ ko léegi de, décourage yooyu noonu.
Déggoo ko.
Dafa nekk koo xam ne nii dafay entraîné muy Modou Lo. Franc daa génn yooyu ci bopp bi. Bëri doole. Mën a bëre. Nekk xale. Sëñ bi, looloy làmbu.
Dañuy dégg ñu Eumeu Sène bàyyiwul boppam, day entraîné.
Eumeu Sène bàyyul boppam. Eumeu Sène ba mu dalee bëre ba tey, mu ngi door a bëre mbëru célibataire.
Nga ne Eumeu Sène bu mu daree.
Ñi muy bëreel ñëpp dégg nañ papa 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 papa. Franc bu ndërmeeroo. Faat Ndiaye jinnee ko seet si.
Bëri mbëru célibataire daa yomb na wala?
Damal la ne. Franc. Eumeu Sène. Sa Thiès la bëreel.
Waaw.
Amul jabar.
Am na jabar.
Balla Gaye amul jabar. Eumeu Sène amul jabar. Kii Tapha Tine amul jabar.
Am na jabar.
Modou Lo amul jabar.
Am na jabar.
Bombardier amul jabar. Mbaye Diouf amul jabar.
Am na jabar.
Ñi mu bëreel si àdduna bi yëpp am jabar. Ñi muy kontaagal sax dañoo am jabar. Moom Franc rek. Moom laa xam ne bu yëgee plaisir. Daa géntu. Wala muy waaye yow doo ma bàyyi. Mu ngi door am adversaire. Franc jamono ji tànk takkagul jabar, ku ko ci am yaa ngi door am adversaire.
Ok, taxawaay Eumeu Sène ci làmb ji lan la war a mën a nekk ak ñi nga xamante ne ñoom ay prosom ci biir Pikine?
Sëñ bi, Eumeu daa war bu ku war li ñaan ba war gaynde, xaw ma war ñay looy nu loo war warit la. Eumeu def na lépp ci làmb. Eumeu ngàcce ngalaamu Eumeu Sène. Wax dëgg Yàlla ak yeneen bi.
Mais waat bu mu waat ne Franc bu ko daanee mu bàyyi bëre, wala Franc bu amee ci moom rëpp mu bàyyi.
Fii moom ay waat am na fii, lu ne waat nañ ko fi. Fii moom boo bëggee dégg dëgg. Soo bëggee dégg dëgg, waat yi gars yi di waat, mbëri ya koy dajji ci paquet, maanaam waat bu fekkee usine la, mooy mbëri ya koy defar. Waat moom.
Waat du dara.
Waat moom mooy sunu meilleur plat préféré. Dangay waat xam naa suuf après nga naa safurlaa rek garaawul. Waaw, ay Franc moom. Ku ne kum takk ku nu mu tuddati, maanaam Franc bu jógee fii daw ba Malika ba yaram bi tàng, am naa fitu man ñu sampal ko mu bëreeg ñu mat ñu tànnal ko cinq champion mu contact ak ñoom te da leen di daan. Waaw, ñu ko dàq bëree ngi fi nag, waaye dama ne la bu dawee ba tàng, Franc xadram gaa yi attanu guñ ko. Te nag boo dee xool mbëri ñi si gën a nekk xale moom la.
Boo indi woon Eumeu Sène, loo koy bëree?
Na bëre ni mu doon bëre Eumeu di gaynde, xataraayu na xataraayu comme ni muy xataraayo rek. Eumeu Sène jasel la, mooy oto jasel yooyu dañuy daw di tàng, lu mu gën a tàng mën gën kaa arrangé. Waaye ka muy bëre la rek, comme maa yow bi ñu doon bëre nii rek. Wax ji mën naa bëre nii rek, waaye après da ngay faxasu de, waaw.
Danga may daan.
Ma lay lekk, ma lay ndogo allahumma laka sumtu.
Am na solo. Fu may jeexale yow mooy gis nañ ki nga xamante ne mooy Tapha Tine ci VIP yi, moom kese lañ gis amagul combat, moom Modou Lo. Te ñu si bëri nee nañ Modou Lo dafa mel ni dafa ragal ki nga xamante ne mooy Tapha Tine, comme nu Balla Diouf communiqué. Nan nga ko gisee?
Non, Modou Lo, Tapha Tine keroog ba kii ban combat moo mujjee am sax si combat punkali Franc Ama dafa jeex rek, ma woo Tapha Tine téléphone. Dama ko vocal, jotuma ko. Après mu woo ma téléphone, ma wuyu ko. Mu ne ma yaa ngi ma doon vocal. Ma ne ko waaw, vocal yi boo bëggee léegi ma tegal la ko sama téléphone ngay dégg. Man maa ne ko gaayan, génnal nga def émission bu mag a mag a mag. Dugg ci affaire yi ndax tas na. Mu ne ma waaw. Mu woo ma téléphone après na ma Kara, waaw, liir naa sa vocal, yow borom baax nga. Liir naa sa vocal. Ma ne ko génnal nga def interview, champion nga bëre. Li ma lay wax nii, man maa dem kër Modou Lo kooru daaw. Xam man sax koor dinaa jàpp benn jour boo xam ne damay dem kër Modou Lo, sax koor dama koy def.
Modou Lo, man maa ngi toog, Ibulaay mu ngi toog, kii toog, Jamaïcain mu ngi toog. Ma ne ko Modou, yow li ma lay di xam man du ma nëbbantu yéen li ngeen di wax ndànk, man bu baax laa koy wax. Ma ne ko Modou, mu naa ma ne ko gars yi de nee nañ da ngaa bàyyi ba Tapha Tine, da ngaa ne da ngay noppalu, Tapha Tine jël adversaire rek, yow nga jël combat. Mu ne ma Kara, ma ne ko nee na gars yi ne naa ragal Tapha Tine. Mu ne ma ragalu ma ko. Tapha Tine bis bu ma ko jëloon, ay mbokkam pare si moom. Bis bu ma ko jëloon, Tapha Tine moo gën a neex a daan. Ku wax ko loolu kon te man du ma fenal Modou Lo. Ku wax loolu ragalul Modou Lo. Yaakaar naa ne buñ gisee lu leen gën a rek dinañ. Waaye Tapha Tine tamit na bàyyi làqatu bi quoi, na génn. Na génn ndax Bawol dafa yaatu. Te moo jiite Bawol yi. Waaw, moom gudd na, rëy na, ni mbër di toll toll na ko. Kon na génn def interview ndax daa am ñoo xam ne dañ koy namm. Waaw, mu na génn daal.
Problème Tapha Tine lan la ci bëre?
Problème Tapha Tine, ay mbokkam nañ ko wuy si rek. Waaw, c'est que Tapha Tine dafa amul Aziz Ndiaye. Tapha Tine bu amoon comme Aziz Ndiaye. Xam nga yee, xam nga tey Bawol Bawol. Tey Bawol Bawol. Yàlla dafa def ñoom dañuy uddi dajale. Comprendre nga? Xam nga Yàlla day def. Waaw, maa ngi teew. Waaw, maa ngi teew. Yàlla dafay def kookoy almaami ndaama Kara Dollé numéro 2, borom dëkk bi. Xam nga ko daan na sang suul. Waaw, sang, xam nga sang suul. Daan na ko mbapat. Wóor na maam Cheikh Ibrahima Fall. Ba mu sang di cale cale ñoom ñaar ñu bëree. Waaye c'est-à-dire bu ko sang jàppee, bu ko sang jàppee da koy lekk lekk. Suma doom ñi sang ndeysaan, Yàlla na ko Yàlla defal jàmm. Yaa ngi dégg li ma la expliqué. Yee tey Aziz Ndiaye mën naa génne 250 millions def ko ci Tapha Tine, Balla Gaye. Tapha Tine nag ay mbokk muy si jàppale ko, moom tamit mu jox cër yu Bawol Bawol yi. Te yaakaar naa ñaa ko leen a jox cër.
Am na solo, maa ngi lay kontaane di la jaajëfal bu baax.
Waaw, sant naa la, gërëm la.
Temps yaa ngi toj live yi de.
Ah mais fii nappante la rek, bàyyi ba ma am iPhone rek. Saa Touba laa bëgg mu rek ba pare nag maaraay nañ bàyyi di def leen. Maaraay dañuy bàyyi ba Saa Touba esati na di way daan ñu topp ko. Sénégal benn maara moo fi nekk boo xam ne dafa téye làmb ji di ko lekk, muy Saa Touba. Barki maam Cheikh Ibrahima Fall lamp, Saa Touba rek la ñuy topp.
Mais lu tax Sénégalais du nangul jàmbaar?
Eh, ku mel ni Saa Touba nag, ku ko nangul Yàlla nangul ko, ndax papaam ñaanal na ko. Toog na papaam teral ko ay wal adiyaat dabb xan ak ay way lu lukuluk lu ma zati lu ma zati. Kon ku ko bañ lu ngay wàññi. Gars yi dañuy toog Saa Touba Real buy fubal fajar lay bind félicitation. Mbër yi dañuy bëri lu ma 30 mbër wala 5 mbër, mu bindal ñëpp félicitation félicitation. Loolu nit du ko, maanaam ku dul def dara du ko def. Ba pare da ngay gis muy takk ay nagu 500 000 di ko def ay sarax, lu mat ay 15 30 saaku ceeb, ay bidon diwlin di ko def. Kon kooku bu fi nekk doon liggéeyul, liggéey li muy liggéey dëgg la. Ku mu nax du la naxaat même 5 tonnes nag.
Waaw.
Na bàyyi naxaate bi.
5.
Waaw, sama téléphone léegi bu ñëwee ma tegaloon la benn vocal. Am na benn gaan bu nekk Europe. Bu ma woo téléphone. Ne ma diw dama kaa woo ne ko waxal ma sa paa bi laa bëgg a booleel. Ma envoyé ko suma xaalis. Moom mu lekk xaalisam. Vocal baa ngi nii, boo bëggee léegi ma teg ko ci télé, ma teg ko fii nga koy dégg. Yaa ngi déglu. Sénégal liggéey jaamu Yàlla moo fi am. 5 tonnes champion la. Xale la, lu nekk mën na kaa may. Keroog maa ngi dégg keneen di ko laay fa nu mu tuddati, waa ji nekk Europe. Tant que moom daanaan la, champion la, xale la. Bu liggéeyee am lu mu def am. Te jël na bopp gars yi ba naan leen sama paa bi, sama paa bi, sama paa bi. Sama góor gi. Na ko gars yi bàyyi ñëw ma woon leen sama maire bi. Sénégal looloo fi may xaalis. Sama maire bi, gars yi ne ban maire? Maire baa ngi fii, maire bi ci ruq bi, lu mu lax mu am jeex na. Gars yi ku bëgg gis paa bi, gis waa ji, gis ki la wax li dul deñ. Ku ne lay jàppal mu jàpp, bu ne la day daanu mu daanu, bu ne la day weng nga weng, seetil Saa Touba. Su ma xamee Saa Touba këram, Yàlla bu ma gisanteeg Seydina Muhammad. Waaye sëñ bi, ku xool Modou Lo, xool Franc, xool Zarko, xool Saa Touba mbër yi mu yor.
Petit Lo.
Xool Petit Lo.
Mbacke Faye.
Xool Mbacke Faye. Xool booy bi dëkk Cambérène, kii Ñang Baalo. Ah, saa jàmbaar la de. Waaw, yàlla na Yàlla def jàmm. Kontaan naa si yéen trop trop trop. Ma bàyyi leen ngeen jëli suma café. Booy bi booy ñaa. Yee jaajëfati ko.